Jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan. Lay farata nga matale, la cay sunna nga ràññale, loo ci xamul bul jëllale, leerlul ci weer wi Ramadaan. Say kàddu yit rafetalal, sa jaamu gi na nga matal, saw yaram it nang ko yiwal ci barke weeru Ramadaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Guddik ñeenteel gi ci weeru koor, ku ci julli ñeenti rakkaa ginnaaw faatiha, rakkaa bu ci ne qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon, des na ko bindal tiyaabay jaamuk 1000 nit, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon jullee. Yàlla Yàlla nangul nu te nangul leen ci barke Alxuraan. Asalaamaaleykum. Tuubaa ñu ngi jàpp 5h44 di dog 19h20. Diourbel ñu ngi jàpp 5h45 di dog 19h21. Thiès ñu ngi jàpp 5h48 di dog 19h24. Dakar ñu ngi jàpp 5h51 di dog 19h27. Kaolack, Fatick, Kaffrine, Sédhiou, Ziguinchor ñoo ngi jàpp 5h45 di dog 19h22. Saint-Louis, Louga ñoo ngi jàpp 5h42 di dog 19h18. Tamba, Kédougou ñoo ngi jàpp 5h36 di dog 19h12. Matam, Kolda ñoo ngi jàpp 5h39 di dog 19h15.
Jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan.